Ni nga moddee.
Mode ak un petit peu les mini boss sañse yu ñu defoon jour Petit Gallé, tapis rouge bi ak xale yi liñ soloon, ñu seetaan ki ñu
Ngoone mu àll ñu bureau, ñuy def ay réunion chaque jour, ñuy dem seeti ay sponsor, fexe ba wut ay sponsor, ay parrain, di leen seet si ñu jàppale ñu si bu baax. Semaine yee passé lañ doon def répétition yi, vraiment préparé lañ ñu.
Ah.
Awa.
Awa, Awa, fan nga dëkk ba bi Awa?
Pikine.
Pikine nga dëkk. Yow yaa kan a ànd yaa sa yaay? Ah. Ay waay, yow kan moo ko solal ay lii? Tagalam bi rafet na de. Kan moo la musóor nii?
Fati.
Kan moo la musóor nii? Sa yaay? Sa yaay naka la tudd?
Fati.
Ah.
Fati.
Fati. Ah, très bien, elle est très très belle, merci. Donc voilà, kii nag, yow noo tudd yow?
Papa.
Jëlama koppati xale bi. Sa koppati baax na de. Xale bi nan nga tudd? Papa.
Waaw.
Papa, foo dëkk?
Pikine.
Yow Pikine.
Pikine.
Pikine nga dëkk. Ku la solal, sa papa wala sa yaay?
Leen nuyu, maa ngi leen sant sama mbokk jigéen ñëpp, maa ngi leen sant.
I yow kii mën na wax de. Nee na maa ngi gërëm sama mbokk yi jigéen ñëpp. Très bien. Alors yéen kan a ànd, yéen ak seen papa wala seen yaay?
Mbeen ak sama tata ak Mbenta.
Ak seen tata.
Waaw.
Très bien. Alors léegi nag.
Dama doon jëw, tout est permis, non? Mën naa jëw, non? Te kat xale yi li ma énervé di tàngal sama xol comme que dama bañ xale yi, xale yi rek laa bañ bis ni ki tey. Ci soo ba tey maa ngi leen di yàq lu ne. Moo tax xale bu ne tonton Pape Cheikh bakkanam bi dafa reetaan comme dessin animé. Ba tey garaawul. Keroog ci tapis rouge bi ak tonton Exidex, c'est-à-dire ku ci ñëw gërëm nga ki la sañse, ki la coiffé comme ay mag, c'est abusé ah.
Mais est-ce que duñ koy.
Te Pape Cheikh, grand mooy nan lay ràññ ku ci nekk pour ñëw rek gërëm.
Non, mais
Sama yaay ma sonal, sama pap moo jaar fii. Maa ngi gërëm sama, non, j'étais xale la, xale amatul lu ñuy wax.
Donc Pape Cheikh, su dee temps am na ñu wane li nekkoon ci salle bi, amul ñu yemale ko fii.
Ndeysaan, nen dafay defante yi ñoo koy jàngal yi ngay def. Nee na nga commencé rek parce que bii dañ laa dagg.
Déedéet, c'est que Excuse-moi, du loolu de.
Ça dépend de toi rek. Soo bëggee ñu bañ ko jàllale. Ça dépend rek de toi.
C'est bon.
Ñun yi ñu ngi ko doon def en 2003 bi télé yi doog a ibbi. Ñu defanteeg réalisateur yeeg Producteur yeeg toog naan ouais.
maa ngi jàng.
De toute façon ah, ça dépend de vous hein.
Boobu maa ngi jàng.
Soit on fait l'émission, on la fait pas. Yenn saa yi sax nga ñëw toog ci plateau bi fas sa kanam, fasal réalisateur bi. Yooyu yëpp dafay am.
2003 boobu.
Léegi nag noo ko bëggee?
Booba egg.
Noo ko bëggee rek ñu defee ko.
Boo paree ma wax. 2003 boobu eggaguma télé, maa ngi jàng toog Donc bu ma commencé laa koy mën a defante.
Noo ko bëggee? Noo ko bëggee?
Ku nekk sa commencement nga koy def.
Léegi noo ko bëggee? Waaw, ma ne léegi noo ko bëggee?
Arrêté ko.
Ok, kon jeex na. On retrouve Bijou la semaine prochaine pour tout ce qui est buzz et tout ce qui s'ensuit. On enchaîne ak bien-être, truc ak astuce ah nga xam ne maa la dàq defante. Ñu dem ci léegi nii ayca, juste le temps d'un jingle.